Ak Aliou Fat Fat. Seck Ndanane moo ngemboo ngemb lu xonq, jël lu vert def ci. Aliou Fat Fat moom lañu jàkkaarloo nii. Aliou Fat Fat a ngoog. Mu ndawee noonu la grave. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Seck Ndanane, Aliou Fat Fat. Tey dimanche 18 mai, jeudi 18 mai 2023, fii ci arène nationale. Le jour de l'Assomption, l'Assomption. 18 mai 2023. Arbitre baa ngi wax ak assistant bi, neen laaj na leen ndax pare nañu. Arbitre sifflé na. Seck Ndanane, Aliou Fat Fat. Kabar na Aliou Fat Fat. Aliou Fat Fat a ngi kabar. Seck Ndanane a ngi ñaan. Arbitre nee na lii ay cinéma la, ay cinéma ngeen di def. Ay cinéma la, bëre leen. Da ngeen di théâtre. Loo entraîné wul du la ko may. Seck Ndanane, Aliou Fat Fat. Seck Ndanane, Aliou Fat Fat. Maa ngi nuyu sama 55 000 abonnés yëpp. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Continuer leen abonnement yi, yu neex a ngi ñëw sama gaay yi. Sama gaay yi, caméra yi motagul de. Jàppante nañu. Aliou Fat Fat, Seck Ndanane. Seck Ndanane moo ñu woon ginnaaw. Aliou Fat Fat lan la bëgg? Oh, attention. Arbitre atte na lu xew. Arbitre atte na lu xew. Aliou Fat Fat daan na ko. Aliou Fat Fat daan na Seck Ndanane. Seck bañ na de, mu wax ak arbitre yi.
Yal na Yàlla guddal fanam. Pape Gora Ndiaye dans toutes les opérations. Pape Gora Ndiaye dans toutes les opérations.